Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi topp Laabiré TV, ginnaaw mën leen nuyoo, ziar leen. Ñoo ngi leen di wax ne ànd nañ leen programme bu bees mu di siira ya rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ànd leen ko ci weeru koor gi, di leen wax fii ak 15 fan incha allah, bis bu nekk da ngeen am waxtaanu siira bu am solo, lépp ci ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi, bu fekkee abonné go, aboneel nga bës kolos ngir mën a bokk ci ñiy seetaan vidéo yooyu. Jërëjëf.
Ci biir loolu it defoon nañ ay waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tënk, ci ak gàttal. Waaye bi ñu ko gàttalee, ginnaaw bi gis nañu itteel gu dundub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel nit ñi, ba tax na dama xalaatoon ni bu ma ko mënoon a gën a yaatal, bañ koo tënk mooy gën, ndax yonente bi sax dundam wala su ko tënk, ndax ci moom rek la ñu sukkandiku. Waaye ci biir loolu lépp it nag, itte yu bari yi di ma gàllankoor ba taxaw sax gëstu ko def ko xaw na maa të. Kon bu ngeen ñëwee sàkku bëgg-bëgg boobee ci man, loolu war naa leen ci delloo njukkal ak cant. Dëgg la sax, lu ma def def gëstu ak lu ma ko yaatal yaatal rek, dundub yonente bi dafay géej, te géej moom suñ ñëwee def ci suñ kàttan gépp it du soreek ku yoroon askoom ñëw di tànq. Kon lu nu mën a leeral ci dundub yonente bi noonu rek laa ko jàppe. Kon xanaa dañ ci leeral lu toll ni li jàppandi ci nun, lu toll ni li teew, di ñaan Yàlla mu doon njariñ lu yaatu ci monde islamique bépp, rawatina ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Xatuk waxtu bi nag ak xat-xati jamono tax na lu bari ci ay war-war yu war doomu aadama bi mënu koo def. Li doon ay warteef ci moom sax du ko man, waxuma la nag di ca dolli leneen loo xam ni ay mustahabaat lañ koy jàpp. Waaye nag bi may nattable ak naan tay ak ëllëg suba ngoon ba waa daara Hizbut Tarqiyyah ñëw sàkku ñu taxawaay taxawaay boobu, loolu ak cant la sama diggante ak ñoom, di leen ci sant bu baax. Fas ko yéene nag, fas ko yéene mottali, di ci ñaanit ndimbalul Yàlla, di ci sàkku ngërëm, di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni lu ñu yëngutul ne rek liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam moo tax di ci yëngutu. Yàlla moom rekk ay buur, benn buur la, mu tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëgle nguur googu, nguur Yàlla googu, di ko leeral ak di leeral nit ñi yëg ni Yàlla benn buur la bopp, moom lañu war a jaam, waruñu ko bokkaale ak kenn. Yonente yi nag dafa dem ba mottulee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi taxaw akuk farloom ak i coonaam ci jubal mbindeef yi, di jihaad ak ñi wedd Yàlla ba jantuk ngëm fenk ci àdduna bépp, leeruk alxuraan yi tasaaroo fépp, ñi dëkkee ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer googu yi, ba bëgg-bëggub Yàlla leer nañ ci kanamu nit ak jinne, lépp ci kaw taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ñu tànn ci bani àddina. Bi ñu xamee nag ni nit ab jaam mënta am ak taxe mukk muy tey la ëllëg, mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa Allah, wax na ne wa man yutii llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha lanhaaru xaalidina fiha wa dalika alfawzu alazim. Dellu wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin. Kon loolu danañ ci dégg ni ku topp Yàlla akub yonenteem danañ ko tàbbal aljanna.
Te loolu mooy texe gi gën a mag ci texe yi. Comme mooy Yàlla ak yonente bi, jéggi frontière Yàlla ak yonente bi, danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati. Topp Yàlla ak yonente bi kon mooy texe nit ki ci àdduna ak alaxira, mooy muccug nit ki ci àdduna ak alaxira. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko, ni mu waxee ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Te jaamu Yàlla mi ngi amee ci topp Yàlla, topp ab yonentam. Ak jaamu Yàlla mooy lu war ci alquran mbaa ci sunna, mbaa mu doon lu ñu sopp ci alquran mbaa ci sunna, waaye lu dul loolu ak réer lekk rek lay tekki. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp ku jëf-jëf joo xam ne dara sunu mbir nekku ca, jëf joojee donte ak jaamu Yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo, Yàlla du ko ittewoo. Waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad ibnu Sariya radiyallahu anhu, mu wax Yonent bi def na waar waaraate woowu sunuy xol jàq na ci, sunuy bët sotti ci ay ranxooñ. Ñu ne ko yonente bi dafa mel ni sa waxtaan wii di waxtaanu kuy tàggoo la, dañu bëgg nga dénk nu. Mu ne nu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ko ak ku leen mën a jiite. Daal di wax ne ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari, waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun ñi ma wutu, na ngeen ko téye bu dëgër. Delluwaat wax ci beneen xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax Yàlla, ngeen ji gën ci njub gi gën ci njub yi mooy njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa. Daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la, te biddaa ak réer lay tekki, te réer gu ne ci sawara la jëm. Biñ bëggee nag topp sunna si yonente bi ak i jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar, loolu yi mooy itteel gu siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit. Kon ci biir loolu la ñuy gëstu, fekk nañ boroom xam-xam yi gëstu woon ci gëstu yu baree bare juddu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan nañ ci, waxtaan ci aw askanam ak ay turam, fam jaaroon, nam doon nampe, ak faatu way juram bu jigéen, yar gu ko maamam Abdul Muttalib doon yar, mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko, tukki ba mu tukki woon Saam, fekke gum fekke woon xarbul fijaar, ak fekke gum fekke lu ñuy wax xelful fadul, ak na mu daan doxe jëkk nubuwa gi di ñëw ci moom, ak na mu dence soxna Xadija, ak atteloo guñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax kaaba gi, ak la mu daan liggéey jëkk nubuwa gi di ñëw. Li lépp ay point la yoo xam ne bu ñu ko seetee mat na 14 point yooyu. Danañ ko gàttal leen lu ci ñu jaar ci, bu ko defee ak dégg ngeen cay am, ndax lu ci dana rek dafa am lu tax mu wax ko. Kon askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i turam mooy kan? Mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib. Abdul Muttalib moomu di doomi ku ñuy wax Hashim, Hashim di doomi ku ñuy wax Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilaab bun Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib bun Fihr ibnu Malik ibnu Nadar bun Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnaan ibnu Udad. Yonente bi moo daan def bu masaan lim ba agsi foofu yi da daan wax ni kadaba nassaabuuna, askanekat yi nag fen nañu. Kon ñu xam ni léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci 20eelu maam boobu ak benn, loolu moom ku ko nett li nga lu wér, waaye nag jàll gi moo dul am sukkandiku waaye bu leer, moo tax ñu yem foofu. Ndeyam di Aminatu bintu Wahb. Amina bintu Wahb moomu Wahbu ibnu Abd Manaf bun Zahra ibnu Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi maamam yépp Ay tànneef lañu woon, ci tànneefi arab yi lañ mas a bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la, yeneen tur yu bokkut ak Muhammad, ndax Ahmad ci la, annabi, rasulullah, almaaxi wal aaqib wal muqaffa wa nabiyu rahma, nabiyu tawba, nabiyu malhama, alfatix wa taaha wa yaasin wal mustafa wal rasulu wal nabiyu al ummi wal xaashir. Am na yeneen tur yu dul yooyu, ndax am na ñu koy lim ba ci 200 tur. Téere boobu ñuy wax Muqaddamatul Xidma, sëriñ bi tudd na ci lu bari ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni ku ko doon wàññi war naa mën a àgg ci limu 200. Juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tombub ñaareel bi. Abdullahi mi doonoon way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gënoon a fonk, muy Abdul Muttalib, da ko soppoon lool. Dencal ko Amina bintu Wahab. Amina bintu Wahab moom mu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci néegi Quraysh ni. Bi mu ko dencalee mu ëmb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ginnaaw bu mu ko ëmbee diir bu gàtt la am, Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba. Foofee fa la faatoo, ñu denc ko fa moom Abdullah. Foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar. Jamono yooyu moom Abdullahi mi bàyyi yonente bi mi ngi toll ci 25 at. Kon yonente bi bi mu nekkee ci biirub ndeyam la baayam faatu. Baayam bi muy faatu mi ngi toll ci 25 at. Ñu denc ko foofee ci Yasriba, te Yasriba mooy fii ñuy tuddee Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ba ëmb bi mat, mu jur jëmm ju tedd jooji. Mi ngi juddu ci bisub altine, tolloo ak 12 ci weeru rabiul awwal ci at mi ñuy wax atum ñaye, amul fiil. Atum ñaye nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi, moo tax ñu di ci taarix, ndax dañuy wax ni Abraha dafa doonoon liggéeykat bopp buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo, mu doon fa jaraaf ju ko fa nekkal. Moom dafa amoon xalaatu ni danaa tabax benn église boo xam ni église boobu bala maa bàyyi aj gi arab yi aji ca Kaaba ga danaa ko wëlbati indi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko gi ca Éthiopie. Bi mu tabaxee église bi nag ba bàyyi, fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu mu wax, loola naqari ko, ak donte sax boobu diine islam ji ak seegul, waaye Màkka ak Kaaba gi lu arab yi warmaaloon la, lu ñu fonk la naka jëkk. Bi mu déggee kàddu googu kooku wax ni ko danaa la tabaxal église bopp bala maa bàyyi dama soppi ajug arab yi mu jëm si fi. Bi ko arab boobu déggee loolu moo ko naqari. Bi église bi àggee bañ defar ko ba mu rafet, mu dem taqal fa ay taq-taq. Am na ñu wax ni dafa dem dox fa aajo ci guddi, ci heure guddi. Biñ xëyee Abraha laaj ni ku def lii, ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu yi nga waxoon ni da nga soppi aju Kaaba gi indi ko ci sa église bi, kenn ci ñooñu moo dégg li nga waxoon mu naqari ko, moo tax mu ñëw def fi lii. Abraha daal di ci gën a am lu ko naqari ne kon bala maa bàyyi sax jëmmee Kaaba gi laay màbb far toj ko mu jeex. Ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag. Arme boobu nag dañoo wax ni ay ñay lañ daan fab muy jiitu ci kanamu arme bi. Xaj na sax ngir tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu, xaj ñoom tàggatoon nañu. Wasallam mu jóg ñëw gis ci Abraha, ndax dafa mel ni ñëw gim ñëw ba jege Màkka jàpp jër ga doon wëtt gépp rek, lim ci jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclarer guerre digganteem ak ñoom. Abdul Muttalib ba mu ñëwee wax nañu ne bi ko Abraha gisee am na war ma jum ko jox lool. Buur la, nguur gi nanguwul mu di ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk lal, waaye war ma jum am ci moom it mayu ko muy toog ci suuf, ba tax na dafa wàcc toog ak moom ci suuf. Daal di koy laaj ni ko lu doonoon sa itte. Abdul Muttalib tontu ko ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppale ci sama jur, moom laa ñëw ngir di ci sàkku ndimbal ci nga delloo ma ko. Nee na Abraha wax Interprète bi doxoon seen diggante ni ko nee ko bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci worma, waaye nee ko worma jooju dañ. Ba mu ko waxee Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ni ko ana lu ko waral? Mu ni ko nee ko damaa jóg ngir màbbu si néeg boo xam ni ay baayam ak i maamam moom la ñu gëm. Ma jàppoon ni bu ñëwee ci loolu la may wax moo koy gën a itteel, waaye ñëw gi mu ñëw di ma wax ci mbirum ak jur gu ma jàpp ci la darajaam waaye fe ci man. Nee na Abdul Muttalib ni leen nee leen ko jur gi sama jura man maa ko war a lijjanti, bu dee néeg bii mu jóg ni daf koy màbbu si nag dafa am borom bu koy aar bu dul man. Bi mu waxee loolu Abraha ne dafa am beneen borom bu koy aar, mu ne ko waaw, mu ne ko baax na, kooku maa ngi koy xaar kon, daal koy delloo ak juram ni ko maa ngi ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala déet. Ci biir loolu bi mu ko delloo ak juram ginnaaw bi la jóg nag jëm ca Kaaba ga, Yàlla yabal lu mel ni ay picc yoo xam ne dañoo bokk ay xeer ñu ñëw tiim leen di leen ko sànni, di leen ko sànni, mu doon loo xamante ni da leen a jaaxal lool ba di arme ba dafa daal di tasaaroo, ñu dëpp, ñenn ñi dañoo daanu dee ci diggante bi, ñenn ñi am ay jafe-jafe yu bare bare. Léegi at moom mii nag la ñuy tuddee atum ñay. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna. Moo tax alquran di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa ja'alahum ka'asfin maakul. Saar woowu wi ci Abraha moom yi la wàcc. At moomu la ñuy tuddee atum ñay yi, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Mu mel ni xar baax googu Yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ni lu rëy ku rëy mi nga bëgg a feeñ ci jamono. Ku ñuy wax Mahmoud, ku amoon xam-xamu fëlëg, nattale na xaamul fiil atum ñay, nattale na ko ba gis ni mi ngi tolloog 20 fan ci weeru Nisan te mooy avril ci 571 ci juddu Isa. Wax na ne 20 fan ci weeru avril ci atum 571 ci juddu Isa mooy tolloog juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon fi jant bi fenk ci guddi 12 fan ci weeru rabiul awwal ci penk teg fajar, fi fajar di fenk, foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna. Bu ganee àdduna, yaayam Amina daal di yónni ndaw ci maamam Abdul Muttalib yëgal ko ko. Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte tuddee ko Muhammad. Mu mel ni Yàlla moo ko ilham yenkiwal ko tur woowu muy Muhammad, waaye tur woowu doonul wu siiwoon sax ci arab yi jëkk tur jëkk Muhammad, jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na nag ñu ko tuddoon waaye ñu néew lañu, yaakaar naa danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon jëkk yonente bi. Ba laaj nañ sax mu Abdul Muttalib moom ni ko waaw, ana lu tax tur yi fi sa bàyyi ak sa maam yi bàyyi woon, lu tax nga bàyyee ko fi di ko tudde tur bi? Mu ni damaa bëgg mu doon ko ñuy sant ci suuf sépp, dama bëgg ak cantam daj suuf sépp, moo tax ma tudde ko. Kon turu gaat nga la, Muhammad mooy ku ñuy sant sante. Mu ni léegi gaat nga googu laa ci jublu. Ana num nàmpe woon moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Dafa bokkoon ci aaday arab yi ñuy wuti ay nàmpalukaay ci dëkki àll yi. Dañ daan wax ni xale bi bu mu nàmpee ci dëkkub àll ci la aw yaramam di gën a dëgëre, ci la am xelam di gën a ñawe. Daan wax ni dëkk taax yi dafay gàttal am xel. Loolu lu ñu gëmoon la naka jekk, moo tax gone gu masaan juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nàmpukat yu ko nàmpal. Ñu daan nàmpal, loolu moo doonoon seen aada, yóbbu ci badim. Ka ko jëkk a nàmpal Suwayba lañ ko daan wax. Suwayba moom nag nàmpal na ko diir bu gàtt. Ginnaaw bi ku ñu wax Xalima bintu Abi Zuayb as-Saadiya, Xalimatu Saadiya door cee jot nàmpal ko. Bi mu ciy jot dafa fekkoon mu doon ak faqiir, doon ku ñàkk man, doon ku ñàkk alal moom Xalimatu Saadiya moom yi. Waaye ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diir ba mu fa am, jur gi mu amoon dafa daal di bari am soow lool. Sàmmukaay yañ daan sàmme it daal di dolliku naataange lool. Xéwal yu bare bare bari fekk ko ci biir nàmpal googu mu doon nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag yor na ko ba mu toll ci 5 at. Ba mu tollee ci 5 at nag la ko delloo yaayam.
Ba mu ko delloo yaayam, fekk yaayam amoon na benn jëbër bu ñu daan wax Ummu Ayman. Jëbër boobu mi ngi ko donne woon ci Abdullahi baayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Ayman moomu la ko dénk, mu di ko yar, mu daan ko yaral. Moom xam-xam tasawuf yi dañuy wax ni li ci bokk na ci ishaaraat yi feeñ ci mbiru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ay tegtal yu yéeme. Muy Abdullahi mi doon baayam rek dafa tegtale tawxiid, dalilu tawxiid la. Yaayam Aminatu la tudd, mel na ni tegtalub amaan la li ummatihi, maanaam kóolute gu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaxira. Léegi turu Aminatu woowu tegtale na ko. Suwayba mi ko jëkk nàmpalit, junjub as sawaab te mooy ab yool feeñ na ci. Xalimatu Saadiya mi ko nàmpalaat ginnaaw bi it, alxilmu wa saad feeñ na ci, te mooy ak lewet akuk texe. Ki ko daan yar ñu di ko wax Ummu Ayman Baraka alxabashi, Baraka la tuddoon. Ummu Ayman aw dàkkental la, mi ngi dëkkoon Éthiopie. Barke feeñ na ci, yumnu al yumnu wal baraka feeñ na ci. Kon lépp ishaaraat yëpp kim maanaam xeetu xar baax la yu feeñ ci turu baayam ak turu yaayam ak turu ka ko jëkk nàmpal ñu di ko wax Suwayba, ak turu ki ko nàmpalaat ginnaaw bi ñu di ko wax Xalimatu Saadiya, ak turu ki ko doon yar muy Ummu Ayman al Habashiya Baraka. Bim amee 6 at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la yaayam ànd ak moom dem Yasriba di seeti ay nijaayam, ndax Yasriba googu fa la cosaanoo. Yasriba kon mooy Madina la. Ñu wax ne bi yonente bi tollee ci 6 atam ci la yaayam ànd ak moom dem Yasriba ngir bëgg mu seeti ay mbokkam, moom itam mu mën a siyaare jiwaale xabru borom këram boobu noppalu woon muy Abdullahi, ndax foofu lañ ko denc. Bu mu ànd ak yonente bi dem ànd ak Ummu Ayman mu téyel ko mu daan téye yonente bi sallallahu alayhi wasallam topp ci seen ginnaaw. Bañ nekkee Madina am nañ fa lu mat weer. Bañ fa jógee di dellu Màkka, ci yoon wi ci diggante Màkka ak Madina ci la wéradee moom soxna si, moom yaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci béréb bu tudd bu ñuy wax al abwa. Abwa googu ci la ko wéradi gi dikkale, daal di metti, mu amub diir daal di noppalu. Bi mu faatoo foofu lañ ko denc. Kon yaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko denc ci béréb bu ñuy wax al abwa ci diggante Màkka ak Madina. Ndax bi yonente bi amee 6 at mu di ko yóbbu ci ay mbokkam ak bëgg a siyaare jawaale barab boobee, bi mu dëppee la ko tawat jooju daaneel, mu daal di faatu, ñu denc ko ci diggante bi muy béréb boobu ñuy wax al abwa. Ummu Ayman daal di dellu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko Màkka. Dañ ko delloo Màkka nag, kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib. Mu am ci moom yërmaane ju kawe joo xam ne mëse su maanaam doomam yem daan yar miinuñu woon yërmaane jooju seen diggante ak moom, waaye moom am na nu mu fonkee yonente bi ba wax nañ sax ni buñ masaan dalal Abdul Muttalib laltaay googu yonente bu ñëwee ci digg ba lay toog. Buñ ko te doom yi kenn ci mës sa ñeme lu mel noonu, dañ daan toog ci wetu laltaay googu, waaye buñ ko bëggee yëkkati leen di wax ni leen bàyyee leen ko, ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom. Loolu Abdul Muttalib daana ko wax. Waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci yar boobu, daal di faatu moom tam. Bi mu faatu moom Abdul Muttalib, kon yar bi toxu ci baayam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib. Abu Talib moo baayu yonente bi ñoo bokk ndey ak baay, shaqiiqa. Léegi moo jur Sayyiduna Aliyun karamallahu wajhahu. Léegi ginnaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib, ci Abu Talib moom yi la dem. Kon Abdul Muttalib yar na ko 2 at, waaye 2 at rek la am ak moom nag daal di faatu. Yar bi toxu dem ci Abu Talib. Abu Talib bi fonk ko lool, di ko teg ci wetam, nga ni ñooy bokk fu ñuy tëdd, laltaay gi ñuy tëdd ci peggam la koy tëral. Mu doonoon ko amuk doylu, doon sax misaal ci ak doylu moom yonent bi sallam, doylu lool, sori lool it jikko yu sew yi gone yi daan dund ci jamono yi. Gone yi liñ aada boo woon a def ci ay jikko yu sew naka jëkk daf ko sori, kenn mësu ko xamel. Waaye njëriñ googu mu nekkoon nag am na jeexit ju bàyyi ci moom, li ko maamam ak baayam di fonk fonk, yëg na ak jërim, yëg na ko ci xelam. Xëy na loolu moo tax Alxuraan di wax ak moom, Yàlla di wax ak moom ci Alxuraan ni ko alam yajidka yatiman fa aawa, ndax fekku la nga doon ab jërëm mu féetewal la boppam. Tukki bi mu tukki woon dem Saam, yonente bi bi mu demee ba toll ci 12 at, baayam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon na tukki dem Saam. Saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll mooy Syrie, mooy ci booru Syrie la, booru dig digale yëpp Saam lañ ko daan wooye. Mu doon dem Saam ci tukkib commerce bu mu doon defi, waaye taqoogu yonente bi taqoog moom ak ñàkk gum ko mën a ñàkk mën a muñ moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko Saam. Bañ demee Saam ba wàcc fa ñuy wàcc, ñoom jëgg bépp jëgg bu commerçant yi jógee ci jóge Màkk yëpp, bañ wàccee fa ñuy wàcc, am na benn labbe bu ñu daan wax Buxayra, ab nasaraan la woon nag, waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu, ñëw xool si jëgg bi. Bi mu leen di xool gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis ci mboolem mandarga yi nëbbuwa yi mu jàngoon ci téere yam jàng, mandarga yi mu yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ne ko nag kii ma gis nii na nga ko moytul yahuud yi, ndax gis naa ci moom mandarga yoo xam ne te yahuud yi ñoo am ak kañaan lañ, bu ñu ko gisee nii ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko, kon na nga leen moytu ak moom. Mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat Makka. Bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax muy loolu yi ko labbe boobu wax. Yonente bi fekke na xare bu ñuy wax xarbul fijaar ak xilful fudul. Xarbul fijaar bi yonente bi amee 20 at la fekke xare boobu, muy ab xare bu doxoon diggante Xuraysin ak ña ko jàppale ak geneen giir gu ñuy wax Xays ak ña ko jàppale. Mu doon xare bu metti bu xewoon ci diggante Makka ak Taif, ci béréb bu ñuy wax Naxla, fa la xare boobu xewoon. Mu doon xare bu tar, ñu xotti ci lu bari ci ormay Makka, ndax Makka dafa doon dëkk boobu dañu ko wormaal worma ju toll ni kenn du fa bëgguñ fa, kenn du fa rey kenn, kenn du fa faat bakkan, duñ fa dagg ak garab, ba ci aw teeñ sax dañu ko fay moytoo rey ngir wormaal guñ wormaal béréb boobu. Xotti guñu xotti nag ormay béréb boobu, xeex fa ba tuur fa ay deret, moo tax ñu tuddee guerre boobu xarbul fijaar. Ginnaaw bi mi ngi dañoo mujj yéwénoo ci seen diggante ba xare bi jeex. Ginnaaw bu xare boobu jeexee nag la mbooleem kilifay Xuraysin yi woote ci penc waxtaan, ñu def lu mel ni assemblée nationale, ni léegi daal dañu bëgg Màkk gii képp ku fi duggati, moo xam ci waa dëkk bi nga bokk, moo xam ab jaambur nga ak foo mën a bàyyi ko, képp ku la fi tooñ nan takkatoo ñun ñëpp topp la ba tooñaa ngi joojee ngi delloo ko borom. Ñu waxtaanee ko ñu daal léegi kuñ fi mën a tooñee ci biir Màkk rek na ñëpp takkatoo jàppale kooke ñu tooñ, moo xam ku dëkk ci dëkk bi la wala ku fi dëkkul la. Loolu yi moo tax moom la ñuy tuddee xilful fudul. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Màkka di fekk naa fa ca kër Abdullahi ibnu Judaan ak benno ak lonkoo goo xam ni buñ ma ko bëggoon a jaayee jur yu xonq yi te muy ay gileem, mbooloom gileem jëralu ma, maanaam buñ ma bëggoon a jox mbooloom gileem ngir weccee ma ko lonko googee ma gisoon, du ma ci ànd, du ma ko d'accord. Léegi lonko gee moom ma fi gënal ndax dëgg gum jaar ci dëgg. Daal di wax ne lonko googee de buñ ma ci woowoon ci islam sax danaa nangu, ndax dafa mel ni dafa dëppoo ak diine islam jim ji ko Yàlla terale mu di ko woote. Mooy ni biir Màkk gii nañ fexe ba ku ñu fi tooñate ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk, ñun ñëpp nanu takkutoo jàppale la yow mi ñu tooñ ba ñuy fab sa tooñaa ngi delloo la ko. Yonente bi ni fekk naa fi lonkoo goo xam ne buñ ma ci wooyoo woon ci islam sax dinaa ci d'accord. Doxin wi mu daan dox jëkk nubuwa gi di ñëw, yonente bi dafa doonoon ku rafet jikko, wala boog ñu ni mooy ki gënoon a rafet jikko ci ay mbokk. Yonente bi moo leen ëppoon ak dëggal, ku amoon ak dëggal. Yonente bi ku amoon kóolute la. Yonente bi ku sori woon ay ñaawteef la. Yonente bi ku sori woon jikko yuy tëral nit ñi, jikko yuy tëral nit ju ne rek daf ko sori woon ba ay nitam tudde woon ko al amin, ku ñu wóolu ki, ngir li Yàlla dajale ci moom ci ay jikko yu rafet, moo tax ñu tudde ko al amin, ku ñu wóolu ki. Yàlla wattu woon na yonente bi jëkk nubuwa gi di ñëw ci mboolem jikko yu sew yi.
Daf ko bañ la woon lool jaamu xiram ak la ca aju. Benn jataay wala genn feet guñ ma sa feetal ay xiram mu teewe ko amut, ma sa teewe benn ci yooyu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mi ngi nettali ak ngoneem di wax ni musuma ittewoo dara ci li jaahil yi ittewoo, musuma ci ittewoo dara lu ndare ñaari yoon, te lu ci ne Yàlla dafa dox sama diggante ak moom. Daal ni benn yoon dama doon sàmm ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot, ma wax ki ma àndaloon di sàmm ni ko ba ma mënoon a xoolal sama jur, ma man dugg biir Màkka seetaan yi la sama moromi gone yi seetaan daal, léegi dana baax. Nee na kooku ni ma bismillah, daal mooy téyel sama jur. Ba ma demee dégg ndënd mu ñu tëgg, ma laaj la mu. Musuma ci ittewoo dara lu ndare ñaari yoon, te lu ci ne Yàlla dafa dox sama diggante ak moom. Daal ni benn yoon dama doon sàmm ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot, ma wax ki ma àndaloon di sàmm ni ko ba ma mënoon a xoolal sama jur, ma man dugg biir Màkka seetaan yi la sama moroomi gone yi seetaan daal, léegi dana baax. Nee na kooku ni ma bismillah, daal mooy téyel sama jur. Ba ma demee dégg ndënd mu ñu tëgg, ma laaj la mu, ñu ne ma ak ceet la, ceetug diw ak diw la. Nee na ma dem fa bëgg a déglu po ma fa am, waaye ba ma àggee rek la ma Yàlla xëpp ay nelaw, dama nelaw ba jant bi, tàngooru jant bi moo ma yee, dara xawma ko ci caaxaan yee ñu doon def. Nee na yoon boobu laa ko mas a ittewoo, Yàlla dox sama diggante ak loolu. Beneen yoon bi ñuy sàmmati jur gi maag kooku, ma waxati ko lu mel ni la ma ko waxoon ni ko damaa bëggoon nga xoolalaat ma, ma dem Màkka seetaan yi la ñuy def dal ni ko sama morom yëpp yi def. Nee na ma waaw. Ba ma dematee lu mel noonu dalaat ma, damaa nelaw ba jant bi, tàngooru jant bi moo ma yee. Nee na ma xam ne loolu du sama cër. Kon mës ta jaar ci lenn ci li gone yi daan jaar, li gone yi mu nekkaloon ci Makka. Ak dencam Xadija. Yonente bi mu demee ba toll ci 25 at la tukki woon dem Syrie. Kon tukki boobu mooy yoonu ñaareelam ci Syrie, ndax bu njëkk ba bàyyam bu ndaw la àndoon, tolloon ci 12 at. Yoonu ñaareel bi toll na ci 25 at demaat Syrie. Waaye la ko fa yóbbu mooy commerce moom doon commerce, te alal ji booba Xadija, jigéen ju ñuy wax Xadija bintu Xuwaylid moo ko moom. Dafa doonoon ab commerçant bu amoon teraanga, doonoon ko bari alal, daan jël ay góor, ay waxambaane yi dëkk Màkka, mu leen di jël di leen jox marchandise ñuy dem di commerce ji, di ko buñ indee bénéfice bi mu am cër buñ cay am. Yonente bi bokk ci ñi ñëw jël si marchandise ngir doxeek moom noonu yi, boole ko ak benn jaamam bu ñuy wax Maysara. Maysara moo doonoon surgëb Xadija moom. Ñu ànd jaay jënd lañ war a jënd, am it tono ju bare bare, bénéfice bu bare bare fekk leen ca loolu. Maysara moom yi mu ko boole loolu gis na ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i melokaanam lu ko jaaxal. Bi mu ñëwee mu nettali ko soxna Xadija lim gis ci ay melokaan. Soxna Xadija daal di yéemu ci jikko yooyu ñu ko wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, booleeg la mu daan dégg. Bénéfice bu bari bi mu am ci commerce moom yonente bi doon commerce bi mësu koo am, mu am lum ci yëg. Loolu moo waral mu yable ci yonente bi di sàkku mu denc ko. Te ku ne xam na ni gone gu góor gu toll ci sàkku métier te am na 40 at ci jamono booba, waaye nag borom alal la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon wut si. Loolu xel sax ak xekk ma nanguwul muy ñëw di sàkku ci yow ni la kaay nu bokk ngay gàntal. Moo tax soxna Xadija bi mu yónnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu denc ko, yonente bi nangul ko ko, daal di wax bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib. Abu Talib moo yónnee ci mbokki Xadija ñu fasal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ay melokaanam jëkk nubuwa gi, lépp ñuy waxtaane booba nubuwa gi ak seekul Yàlla yónni ko, waaye day ay li ñuy wax tamhiid, muy Yàlla dana ko melal ay melokaan yoo xam ne danañ ci déggee yan bi mu nar a yanu ji ci kanam.
Bi yonente bi tollee ci 35 at la am taw bu mag a mag ñëw. Bi mu ñëwee xaw a mabbu miiru Kaaba bi. Ñu ko mabbee, waa Quraysh ca saasi lañ daal di jóg dajaloo ne nañ ko tabaxaat. Waaye ba ñu koy tabax ba agsi ci war a teg doj bi ñuy wax alxajarul aswad, te mooy doj bi gën a tedd ci Kaaba gi. Bi ñu tollee ci teg ko, dañ caa am ay joyo, ndax giir arab yi dañ daan def ay giir, giir gu ne it day am lu mu yëg ci boppam. Ñun nag gépp giir goo xam ne moo jël alxajarul aswad teg ko ci place bi rek, day mel ni mooy kilifa Quraysh gépp, te loolu kenn du ko mën a bàyyee moroom. Ba ay xëccoo am ca, ba ab xeex sax xaw fa am. Waaye am menn mag mu fa nekkoon, xam naa li wolof di wax naa mag mat naa ba ci dëkk. Menn mag mu fa nekkoon mu ñuy wax Umayya, Abu Umayya lañ koy wax, Ibnul Mughira moo leen magoon. Mu ñëw ne bu leen juyoo, léegi seet leen ku ngeen gërëm ab ateem, ku ngeen gërëm loo ab ateem ngeen atteloo ko seen diggante. Ñu daal ni léegi ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy gërëm loo mu atte nu rek. Ku jëkk a dugg si buntu bi daal, ku ci jëkk a dugg si rek mooy ki ñuy atte. Far Yàlla mi dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a dugg si. Ba mu dugg see ñu ne waaw, radina bihi, ñun ñëpp de kii d'accord nañ ko ndax mooy al amin, xam nañ ko ci al amaana. Ñu d'accord ci loolu yi, ñu wax ko la ñu doon xëccoo, waaye ci xelam mu rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen indi leen am mbalaan. Ñu dem indi am mbalaan, bañ ko tegee mu jël xajarul aswad te loxoom bu tedd ba teg ko ca kaw mbalaan, daal di wax kilifa yi giiri Xuraysh ni leen na kenn ku ne jàpp ci ab coll ci mbalaan, kenn ku ne jàpp ci aw cat, ñu yëkkateendoo ko. Bañ demee ba taxaw fañ ko war a teg ci palaasam ci kaaba gi, moom moo ko yëkkatiwaat ci loxoom bu tedd boobu teg ko ci palaasam. Nga xam ne atte boobu ba mu ko attee ñoom ñëpp d'accord nañ ci, te boobu nubuwoo gi ak seegul, mi ngi toll ci 35 atam, muy ay melokaan yoo xam ne Yàlla daf ko jubloo junj ci yan bi mu ko nar a yan ci kanam tuuti. La mu daan liggéeyee nag jëkk nubuwoo gi di ñëw, yonente bi tuuti la donne woon ci ay waajuram ci mbiri ci alal ak bagaas tuuti la ci doon. Kon dafa màgg di ab jirim, nga xam ni bi mu tolloo ci fi mu war a liggéeyee sàkku dara dal, amul benn sukkandikuwaay bu muy sukkandiku lu dul di sàmmal nit ñi ñu di ko fay. Kon sàmm la jëkk a liggéeyee moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ni Yàlla mës a yónni benn yonent te du sàmm na ak jur. Ñu ni ko ndax yow it sàmm nga ak yow yonente bi? Saxaaba yi wax ko loolu, mun leen waaw, daanaa ko sàmm ci sàmmal waa Màkka ci ay dogiti wurus yu ñu may jox. Bi mu demee ba doon mag nag la dugg ci am commerce. Mi ngi bokkoon société ak ku ñuy wax as-Saïb Ibnu Abi Saïb, ñoom ñaar ñoo bokkoon société bu ñuy bokk di commerce. Naka noonu it yoroon na alali Xadija, yóbbu ko saam di ci liggéey ci ak pay gum seq ak moom, mu di ko ko fay comme ni ñu ko waxee woon bu njëkk. Bi mu demee nag ba denc ko di liggéey ci alali Xadija. Kon yaakaar naa danañ mën a taxaw foofu bu beneen ne ñu tàmbalee ci nubuwa gi, tàmbalee ci nubuwa gi, ndax lii ab tamxiit la jëkk nubuwa gi di ñëw. Ñu doxee ko noonu, bu ko defee jamono bu ne rek luñ ci mën a dolli ci ay jariñ ñu di ko ci dolli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ku sopp Seydina Muhammad maqaamaatu xayril xalq min xayri rabbi muxayya batul wal taqra an suuratan Muhammadun il Muxtaar xalqa mislo kenn dootu gis ku mel ni Seydina Muhammad. Laa xalqa, laa xalqa, laa xalqa misluhu alayhi salaam man lool amru kal hukmi Muhammadun.